Maa ngi tudd Thierno Senghor. Waaw, grève bi de commencé nañ ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, parce que man jàpp naa ne grève bi ñun liñ bëggoon am nañ ko, parce que bi ñu taxawee Sénégal gépp xam nañ ne chauffeur si taxaw nañ. Bi ñu bàyyee itam ndigal la ci sëñ Mountakha la jóge, parce que sëñ Mountakha moo woo syndicalistes yi, syndicalistes yi dem wuyu ju ko, mu waxtaan ak ñoom, ñaan leen ñu bàyyi ba màggal gi jàll, mu waxtaan ak état bi. Syndicaliste tamit may nañ ko loolu, parce que ay taalibe lañ, ay julit lañ, feneen fu ñu demoon tamit noonu la ñuy def. Loolu daal moo tax ñu arrêté grève bi. Bu grève bi jàllee nag ak màggal gi jàllee nag ak jàmm, dinañ delluwaat ci sëñ Mountakha bu fekkente ne état bi bàyyiwut li mu waxoon. Alassane Ndoye nag tamit am na lu mu wax, nee na dem leen ngeen liggéey di daw heure yi ngeen doon daw. Loolu ñëpp war nañ koo xam, heure yi ngeen doon daw bu njëkk muy guddi géeg yëpp di teg la ngeen doon teg tamit. Kon fi mu toll nii mbir mi suñu bàyyee grève bi ci sëñ Mountakha la jógee, parce que kilifa kat bu la ñaanee da nga koo war a mën a may. Affaire bi daal loolu la.
Suñ njiit boo ko suñ Muntaxa woowee ñaan ko, dañ koy ànd ak moom, ñu ànd ak moom ca lañ neex. Ñun nekk ñu ci gaar bi taxawaalu, ñun du ñuy commerçant, du ñuy baana baana, yéen wu ñuy saaku méccam oto lañ xam. Man mii di wax ak yow tey nii, boo ma yóbbuwoon marché bëgg maa jaay loo mënu maa jaay. Li ñu xam daal mooy chauffeur noble la, ndax bañ géree ba tey kenn demut ci bureau, kenn demut ci kenn, ci ab préfet wala député ni la defal ma ma lekk wala defal ma ma naan. Nañ ñu may suñ jaam, defal ñu bëgg, ñoom itam liñ leen bëggal danañ leen ko defal. Weresaay la ñuy wax, dindi nañ weresaay. Porte bagage kenn du ko dindi ci oto. Ku sa baay dee, boo amul porte bagage, keesug néew gi doo ko yóbbu Touba. Ku sa baay dee wala sa jarbaat dee wala sa papay xarit dee, boo amul porte bagage doo ko yóbbu Touba. Boo amul porte bagage tam doo ko yóbbu kër mag. Boo amul porte bagage tam doo ko yóbbu Seeseen. Ñun notuñu kenn, xeexuñu kenn, ay civil lañ, baatum neen lañ. Baatum neen nag du xëccoog borom baat bu am caq, ndax boo xëccoo yàgg yàgg yaay daanu. Wax day leer. Mais nag ñun tam Alassane Ndoye mi ñu jiital mooy lépp. Bam demee sëñ bi la mu ko wax tam dégg na ko, ñëpp may nañ ko. Te respect moo tax, respect moo tax ak discipline am akub yaram ak tegginam moo tax mu nungul sëñ bi lim nungu. Léegi nag affaire bi su màggalu Poroxaan jeexee, ñun sart yi ñu bëgg a def duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Sëboor mënut a bàyyi kër, jabar ak i doom di dof dof luy mbëkk nit wala muy gaañ nit wala muy korose nit, munu ko ndax talul loolu. Xam na la tal lam fay courant, ndox ak dépassam, loolu la sëboor tal. Suma kenn nag, mais nag liñ bëgg nag dañ ñu koy may, ndax dañoo am njiit te njiit liñ am bam demee ba sëñ Muntaxa, ba ko sëñ Muntaxa waxee daa bàyyi. Xam nga boo amee njiit tam da ngay topp ci ginnaaw njiit, boo amee njiit da ngay topp ci ginnaaw njiit. La ko sëñ bi ñaan may nag ko, mais ñun itam buñ ñu def ay gunóor, ñun du ñuy wànq, ñun du ñuy wànq foog fekk ñu toolub jàmbur nit bay ko ba yaakaar gerte ak ngooñ bëgg cee dundal sa waa kër, te ñëw di jël gerte gi di ko ŋàcc di ko lekk. Mu xamuñu loolu ñun. Yaay foo jëm, baay foo jëm lañ xam.
Assane Sarr la ci kàddu gi, ndax ñun dañ di ay chauffeur, dañoo màgg jàng métier, def nañ 8 ans wala 10 ans doo ko am permis de conduire. Boobu ba tey si transport ci la ñuy yëngu. Kon bu ñu gisee transport am ay jafe-jafe, suñuy njiit taxaw, ki nga xamante ni moom lañ jiital muy Alassane Ndoye di sunu syndicat, mu taxaw ni gis transport bi am ay sooxe, am ay jafe-jafe, mu taxaw ni nañ téye oto yi. Kon loolu dañ ci ànd ak moom, ndax loolu li tax ñu ci ànd ak moom suñu intérêt kese la, parce que moom intérêt nekku si de, mais ñun la bëgg a jàppale, parce que xam ne transport bi moo doxal réew mi, te ñun ko seqal muy état bi xamuñu loolu. Dañoo bëgg a weñ suñu loxo, bëgg a fungaate transport bi ci suñu loxo, te loolu metti Alassane Ndoye. Kon bu taxawee ñu jiital ko, mu taxaw ni nañ gaare oto yi pour bëgg ñu am jàmm ci transport bi, am jàmm ci tëli bi, parce que yaakaar naa ne chauffeur bu ci nekk responsable da nga ci oto bi nga yor, responsable da nga sa kër, parce que ñun ay borom kër lañ, xamuñu lu dul oto. Ci oto ci la ñuy tedd, oto ci la ñuy tedd, ci la ñuy joxe suñu dépasse, ci la yor suñu kër. Luñ am oto lañ xam, ñun xamuñu leneen.
Ndax dañoo màgg ci oto, jàng suñu métier ba am suñu permis de conduire. Waaw, soog yi am na yëpp nag, dañuy masawu ñi nga xamante ni seen njaboot ñoo ci dem, di masawu chauffeur yi ci dem, di masawu client yi ci dem, di masawu ñëw. Ndax yaakaar naa ne chauffeur bu ci nekk rek, boo sañoon, boo yebee nombre, di nga ko yeb ci jàmm salaam, wàcce ko ci jàmm ak salaam. Ndax soog moom bu amee, yow mi chauffeur bi sax mën nga caa bañ a mucc. Kon nañ bàyyi bu soog amee ñu naan chauffeur yi nii, chauffeur yi nii, chauffeur yi nii, chauffeur yi nii. Chauffeur ay responsabilité la, ay noble lañ. Ñun métier rek lañ xam, ci liggéey, jaamu Yàlla, yor ci sunu njaboot, ci loolu lañ ñu xam. Alassane Ndoye nag ñoo ko jiital. Nit nag doo ko jiital ba pare di ko fakastal. Nit doo ko jiital ba pare di ko fakastal. Te wax dëgg Yàlla, man de damaa rafetlu lii nii. Xëy na nam ko bëggee woon ameewu ko noonu, wante ñun sëñ bi moom lañ am, sëñ bi moom lañ am. Kon Alassane Ndoye tey bu demee toog ak sëñ bi, sëñ bi waxtaan ak moom, xamal ko ni ko kat comme dañoo jub si événement muy màggalu Poroxaan, mu gis jafe-jafe yi am si transport, mu ne nañ bàyyi ba màggal gi jàll, dina si wax. Kon loolu dañ ciy ànd ak moom. Ndax grève bi moom xam nga ni gënalul kenn. Gaare na presque une semaine te terewul ñoo ngi joxe dépasse, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Macky Sall gaare nañu fii 3 mois si mbas mi, yaakaar naa loolu suñ ginnaaw la, te terewutoon ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Kon loolu bu ñu gaare, bu ñun bu ñu gaaree loolu suñu bopp kon une semaine, kon loolu doonu lu la ñaanee rek te nga dib taalibe mënoo ko bañ a may. Loolu la rek, waaye nag gënalu nu quoi, wax dëgg Yàlla, ndax niñ ko bëggee woon amee wuñ ko noonu. Waaw, transport bi nag moom ku ne xam na ni liy daj si tëli bi, kuy chauffeur, ku dul chauffeur, ku nekk xam na la chauffeur yi daj si tëli bi. Wante nag xëy na lépp dina mas a jeex. Waaw, suñu njiit daal moom ñoo war a seetaat seen bopp bu baax a baax. Suñu njiit ñoo war a seetaat seen bopp bu baax a baax, parce que suñu syndicat, wax dëgg Yàlla, deselatuñu dara. Ñun chauffeur ñun ñoo ko desel, waaye Alassane Ndoye deselatuñ ko dara, ndax taxawoon na bu sañoon transport bi am jàmm, wante xëy na ni mu ko bëggee woon ameewu koon. Wante nag ni ngi koy félicité, di ko encouragé, di ko wax ñoo ngi si ginnaawam, duñ taayal benn yoon. Heure bu nee taxaw leen dañuy taxaw, heure bu nee départ leen dañuy départ.
Waaw, man Mbaye Touré laa tudd, yor sept place di daw Dakar Diourbel. Waaw, comme li ma la wax rek, sant Yàlla rek. Grève bi moom, ginnaaw bi ñu toogee depuis une semaine dégguñu état, amul benn réaction bu mu def pour jàppalee ko chauffeur si. Dañuy obligé dem liggéey, ndax tamit ay part de responsabilité, ay borom kër lañ. Léegi diglu nañ ko, diglu dégguñu ko, dañuy dellu si liñ ñëwoon rek. Comme li ma la wax rek, incha Allah moom kenn ku ne daal di nga soxlaal sa morom. Bisañ ci bisi moom na bàyyi xel ne ay doomu aadama moo ko falan, na bàyyi xel ne ay doomu aadama ñoo ko falan. Fii mu toog nii ay nit ñoo ko fa teg, kon il faut que ñi la fa teg nga joxaat leen cër biñ moom, joxaat leen seen gëdd. Chauffeur yi ay doomu aadama lañ, ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk. Danoo war a joxaat chauffeur yi cër. Yaa ngi dégg, tey chauffeur bu mànkoo doon benn bopp, doon wenn say, barke Serigne Touba, kun mënta fal amul, mais kun mënta folli amul. Chauffeur kenn dara ëpp ko ci Sénégal. Liñ naa Abdou Diouf waxan na ko, am na dof yoo xam ne ñu ngi nelaw, mais saa suñu yeewoo maanaam Sénégal dina ji. Mais Yàlla xam ne instant bi chauffeur si yeewu nañ te ñoo ngi xaar 2024 incha Allah. Képp koo xam ne nii daal duñ ñu fa indil loo xam ne dinañu jariñ, incha Allah pare nañ pour jàppale la.